Asalaamaaleykum yéen sama mbokk internet yi may suivre ci Tam Tam TV ak Tam Tam Image, muy chaîne bi ngeen choisir. Maa ngi leen di jéggalu nag ci li ngeen faral di am ay émission ak ay téléfilm ci seen chaîne boobu. Ba léegi ñu ngi woon ci liggéey te jeexagul. Tey nag maa ngi ñëw di leen indil émission bu bees tax bu tudd Cas d'urgence. Cas d'urgence nag, ci ñaari fànn lañ ko bëgg a defee. Bii ñu tàmbali tey ay émission la, waaye am na beneen cas d'urgence boo xam ne série lay doon, ay téléfilm yi wax ci ay mbir yu bari. Cas d'urgence nag muy émission bi, dinañ wax ci fànn yu mel ni wér-gu-yaram, muy santé. Dinañ wax ci fànn yu mel ni njàng ak njàngale, muy éducation. Seen émission Cas d'urgence dina wax aussi ci lépp loo xam ne dafa jëm ci tàggat yaram, muy sport, lépp loo xam ne dafa jëm aussi ci bégal sa xol, féexal sa xol, muy loisir. Dinañ ci waxtaane lépp loo xam ne ci actualité bi la, muy xew-xew xewee fii, moo xam ci Sénégal wala ci àdduna bi yëpp, wala ay mbir yoo xam ne nit ñaa ngi koy waxtaane te mu soxal leen. Dinañ ci indi sunu xalaat, weccoo ko ak yéen. Tey nag, balaa ñoo tàmbali sunu émission, muy sunu premier numéro Cas d'urgence, dañ leen di fàttali rek ne Covid 19 bi mu ngi fi, corona bi mu ngi fi. Bu ngeen seetloo fan yi yëpp, kaa yaa ngi yokku. Kon nag ñu ngi ci troisième vague. Ñuy wax ñëpp nañ takk seeni masque, nañu jëfandikoo gel yi, di raxas suñuy loxo, nañu moytu dajaloo yi, mbooloo yi, wala bu loolu mënta am aussi ñu def distanciation physique, mooy dandante suñu biir. Waaw, ndax ku nekk ci ñun kat yaa mën a sàmm sa wér-gu-yaram, yaa mën a aussi aar sa bopp, aar sa njaboot ba feebar bi du mën a law. Ñun rek ñoo mën a xeex coronavirus bi mu jóge fi. Bu ko defee ñu jàll ci seeni générique, ñëw ci seen premier numéro émission Cas d'urgence. Ñu ngi leen di présenter seen premier numéro émission Cas d'urgence. Tey nag ñuy waxtaane ci mbirum wér-gu-yaram, muy santé. Li nga xam ne nag bëgg nañ leen ko waxtaaneel tey, feebar la boo xam ne mu ngi lëmbe àdduna bi, mu ngi lëmbe Sénégal. Waaye nag li tax ma bëgg cee waxtaan ak yéen tey, dama bëgg nit ñi gën cee bàyyi xel, gën cee def prise de conscience, ndaxte mu ngi suñu biir te ñu bari ci ñun bàyyiwuñ ci xel. Li tax aussi ma bëgg cee waxtaan, jamono yee passé dama dajeek sama benn waay boo xam ne sama promotionnaire la woon, ñoo bokkoon école bi ñu doon jàngandoo bi ñuy def première. Mu nekkoon athlète boo xam ne macha Allah ci sport yëpp jàmbaar la ci woon.
Bi ma dajeek moom, jotuma ko xàmmee ndax melokaanam wuuteeg lool ni mu meloon bu njëkk bi ma koy xam. Bi ma waxtaaneek moom, mu ne ma hôpital la jóge, rendez-vous, nee ma daal jabet la amee. Ni ma ko xamee woon ak ni ma ko gisee tax ma ne daal kon seen premier numéro émission Cas d'urgence dama koy jagleel feebar boobu di jabet. Duma docteur nag, mbirum jabet daanaka mën naa wax ni man ak yéen, yéen ñoo ci yem kepp. Waaye nag sam xarit boobu ma taseel tax na ma def ci ay gëstu, ñëw li ma ci jot a xam ma bëgg koo weccoog yéen. Jabet nag, surtout jabet bi nga xam ne mooy jabet sucré bi jëm ci wàllu suukar bi dem ci suñu yaram, mën naa wax ni ci ñaari fànn la amee. Am na jabet boo xam ni jabet inné la tudd, mooy bu fekkee ni sa famille, sa njaboot bi nga bokk, da nga amoon maam moo xam wala nijaay wala pap wala yaay bu ko ci mës a am, kon war ngaa mën a sàmm sa bopp, ndax dañuy njort ne soo moytul yow it mën na laa dal. Beneen xeetu jabet bi ñu am mooy jabet bi nga xam ne mu ngi soqeekoo ci suñu dundin, ndax fi mu ne nii ñëpp ñu dëkke léegi, surtout réewu taax, suñu dund lu bari ci ñun daf ñoo yomb, ba tax ne doxatuñ lu bari, suñuy yëngu-yëngu bareetul, ndax lu bari am nañ ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy def te duñu sonn. Beneen bi topp mooy suñu lekk yi ñuy lekk. Boo ko seetloo, li ñuy lekk ci suukar ci journée bi yëpp daanaka lu jéggi dayo la. Tey boo defee simple constat Sénégal, te ni ma ko defee mën ngeen ko defee noonu, demal ci benn boutique nga dugg fa, booy xool la ñuy jaay, boo ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp lu ànd ak suukar la. Te suukar boobu moom la tubaab di tuddee sucre ajouté. Suukar la boo xam ni yaram bi pour mu seeyil ko du yomb, du gaaw ci moom. Waaw, léegi nag lan mooy jabet ci boppam, feebar bi? Jabet li koy indi mooy dafa am su suñu biir yaram benn mbir moo xam ne moom lañ tuddee insuline. Insuline boobu mooy tax saa yuñ jëlee lu mel ni suukar mu dugg suñu yaram, insuline boobu moo koy réguler, maanaam moo koy teg ci yoon, mooy tax bu du ëpp suñu yaram, mooy tax ba suukar bi du néew suñu yaram, ndax suñu yaram dafa soxla suukar. Waaw, jabet nag insuline boobu day jékki-jékki yàqu, liggéey ba mu doon def noonu dootu ko mën, mbaa ni mu doon defee liggéey bi dootu ko defee ni mu waree. Mooy waral ñaari xeetu jabet yi ngay am. Waaw, comme wax naa leen ko sànq nag, li koy sooke tey mooy ñàkk yëngu bi nga xam ne ñu ngi koy ñàkk yëngu. Booy xool li ñuy jël ci journée bi yëpp ci ñam yoo xam ne dafa ànd ak suukar mooy dugg ci suñu yaram, bu ñu deful yëngatu boo xam ne dina tax suukar soos suñu yaram mën koo jëfandikoo seeyil ko, donc day dem ba insuline boobu dootul mën a def liggéeyam. Waaw, te jabet nag li ci doy waar mooy mën naa nekk sa yaram ay at doo ko xam. Ni ñuy def sax ba xàmmee ni màndarga yi mooy waral kat nit ki njort ne jabet mu ngi ci yaramam, lu jafe la.
Defe naa loolu dinañ ci def beneen vidéo dellusiwaat ci, incha Allah. Mën nañ ci nag lim bu boobaa juróom benn yoo xam ne dinañ leen ko baaxe, baaxe ko sunu bopp. Waaw, li tax a jóg daal émission bi tey mooy ñu laayante biir, fexe ba tey jii li nga xam ne moo nekk suñu biir yaram di liggéey ci suukar soos ñuy jël, ñu dimbali ko, dimbali suñu bopp. Naka lañ koy defee? Moo ñu fexe di yëngatu bari, di def sport ak tat nuñ ko mën a defee, ndax sport du daw kese. Mën ngaa yëngal sa yaram, ñàq bu baax a baax a baax, te du jar ngay daw. Xeetu sport yu nit mën a def bari na. Waaw, di leen wax ni daal, di leen fàttali ni feebar la boo xam ne mu ngi ci suñu biir, mu ngi def ay loraange. Maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali ni ku nekk ci ñun moo mën a sàmm wér gu yaramam tey. Kon nag mbir maa ngi noonu, ku nekk sa jëfandikoo suukar, del xool noo ko contrôler. Yenn xeetu aussi lekk yi, del xool noo ko contrôler, del xool noo ko saytoo. Waxuñu bu kenn lekk lu neex, waxuñu bu kenn jël suukar, waaye nag mën nga ko jëlee ca anam bi gën. Waaw, li ci des aussi ñuy yëngatu lu bari, ndax nit ak yëngatu ñoo ànd. Nit warul toog benn bërëb rek ay waxtuy waxtu te yëngalul yaramam. Waaw, gannaaw nag loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission Cas d'urgence. Ñu ngi leen di sant encore une fois, di leen gërëm, di leen wax ni ci fan yi di ñëw dinañ waxtaan aussi ci Cas d'urgence bi nga xam ne série la, ay téléfilm. Bu boobaa dinañ wax kañ la ñuy def tournage yi ak naka lay demee, incha Allah. Encore une fois maa ngi leen di remercier yéen ñëpp di ñuy suivre, di leen wax ne nag à partir d'aujourd'hui di ngeen am ci seen chaîne Tam Tam Image ay série d'émissions ak incha Allah ay série yu neex yoo xam ne ñu ngi leen koy indil léegi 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 nii. Jërëjëf, ba beneen yoon, incha Allah.